Mbokki Sénégal, mbokki réew mi, Serigne Seex borom taw feex leeral moo lëkkaloog borom xam-xam yu mag, fas yéene dimbale jaam ñi, gindi leen ci lépp luy seeni bëgg-bëgg. Ma ne képp ku doon jaaxle ci mbiri seet, ci jàngaroog ay yëngu-yëngoom, dama ne sa jaaxle jeex na tàkk. Képp ku bëgg lu baax nag, mbokk yi, bëgg a avancé, bëgg loo dugg rek am ca ndam, bëgg say mbir yépp di dox di taw féexe, déglu ma bu baax ma wax la jëmm ji nga xam ne ku jokkoo ak moom say aajo faju. Kooku, mbokk yi, mooy Serigne Seex borom taw feex leeral. Man ma dippe ko borom jàmm ji, ndax ku ma jëflanteel nga am jàmm. Ma ne mbokk yi, fi jamono ji toll nag dafa laaj jàmm di seetlu, seetlu ci jëmbam, ci voyage ak ci liggéeyam, seetlu ci buy bëgg a dugg ci ngoro, moo xam muy takk soxna wala muy wut borom kër, seetlu ci bu dee day lijjanti ay këyit wala mu bëgg a tukki wala ci lépp lu muy dëgmal. Waaye taseeg seetkat bu ay nag moo jafe. Moo waral ma yëkkati sama kàddu ne leen Serigne Seex borom tawfeex leeral, képp ku jëflanteeg moom ci wàllub seet, sa xol dana sedd. Yàlla dogal nag mu am ay secret jaaro yu muy joxe, jaaro yoo xam ne ay turu Yàlla yu foor lañu ko tëggee. Te képp ku bëgg sa avancement da nga ca wuti. Bu dee da nga am ci jaaro yi te yëngu ci njënd ak njaay, say client danañ la wër saa su nekk. Di jaaro yoo xam ne boo ko yoree di sentir yokkute, mu lay jubaleeg say client, di la jubaleeg am di jàmm yi ngay jëflanteel. Moom Serigne Seex borom tawfeex leeral nag bëgg a xeetali jaam ñi tax mu ne képp ko amee jàngoro rek, fexeel nga jokkoo ak man ma faj say aaj, moo xam muy ndoxum siti wala kurobët wala tànk yu ruux wala sax nga amee feebaru sëy, fexeel ba jokkoo ak Serigne Seex borom tawfeex leeral, mu leeral say mbir, teg la ci yoon wu leer nañ. Ma ne képp ku bëgg a jokkoo ak moom, jarul déplacé wu, fa nga nekk ngay nekk, jël sa téléphone nga mën ko woo ci 78 539 84 90, 78 539 84 90, wala nga woo ko ci 76 844 43 44, wala ci 76 844 43 44. Ma ne mbokk yi, xippi leen seeni bët te tàggoo ki nax ki ko mën laa ki koy jéem te ki ne fàng daa nga ne maa ngi nii nëbbatul ay mbiram.